أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، أيها المشاهدين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi safoo di déglu seen télé Sen Teranga TV, tabarakallahu, nu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci weeru koor gi. Waaye nag mbokk yi, tey nu ñëw ak yéen ci seen émission at tawxid. Tawxid nag mooy wéetal Yàlla. Wéetal Yàlla, ci biir émission bi daan waxtaanee kan mooy Yàlla, ndax Yàlla am na, ak yan argument mooy wane ni Yàlla ku am la, tabarakallahu, ak yan sifa, yan melokaan la sun Borom subhanahu wa taala làmboo, yan melokaan la làmboo, tabarakallahu, sun Borom, ndax dafa jóge ci mbir, tabarakallahu, ndax Yàlla moomu. Yooyu yëpp ay question la yu nuy laaj: ndax Yàlla am na wayjur, ndax Yàlla am na ci lum jóge, ndax Yàlla am na doom? Yooyu yëpp insha Allahu taala daanu ci ñëw, nu def ci ay argumenté, ci jox ci li nga xam ni moom la boroom xam-xam yi wax ak li nga xam ni moom la ci sun Borom subhanahu wa taala jàngale, moom Yàlla ci boppam, tabarakallahu. Yow mi may suivre, bu fekkee am nga téere bu nu tuddee Risala Ibnu Abi Zeydin Alxayrawaani, ca buntu bu njëkk ba, baabu ma nataqa bihi l alsina wa taataqiduhu al afida min waajibil umur diyanati, mën nga ma suivre ci téere boobu, tabarakallahu. Bu ko defee loolu nuy jàngale, nga xam ni kon du lekk sunu xalaatu bopp, waaye dañ ko jëlee ci téere yoo xam ne ay borom xam-xam yu wóor segg ko, basé wu ci téere Yàlla bi, basé wu ci ay xadis yonent Yàlla Muhammad, noo ko jàngale, tabarakallahu, noo jàngale li nga xam ni lii may bëgg a wax, nu indi ci ay argument, argumenté wu ci. Waaw, nga xam ni lii may bëgg a jàngale daanaka farata la, maanaam lu war la ci jullit mu xam ko. Lii may bëgg a wax nii, bëri na ay jullit yoo xam ni xamuñu ko, te danoo war a posé wu ay question ci loolu, xam ko. Waaw, ndax dana dolli sa ngëm ci Yàlla, dana dolli sa ngëm ci Yàlla, dana tax booy jaamu Yàlla nga stable ca jaamu ga, xam ni Yàlla moomu lu am la, lu existé la. Moo tax mu ngi naan: min zalika al imaanu bil qalbi wa nutqu bil lisaani anna Allaha ilahun waxidun laa ilaha gayruhu wala shabiha lahu wala nadira wala walada lahu wala walida lahu wala saaxibata lahu wala sharika lahu. Loolu mooy lan? Dafa wax ni bokk na ci li nu fas, li nu war a fas ci sunu xol, gëm ko ci sunu làmmiñ, ndax ngëm Yàlla du dara lu dul looy fas ci sa xol la, looy fas ci sa xol la, tudd ko ci sa làmmiñ, jëfe ko ci say cër. Loolu mooy gëm Yàlla. Waaw, benn bu ci manqué rek am na lu manqué ci ngëm gi. Ngëm Yàlla, bu la laajee lan mooy ngëm, waxal ni ngëm mooy looy fas ci sa xol, da nga koy dëggal ci sa xol. Doo yem ci dëggal ko sa xol, da nga koy tudd ci sa làmmiñ, waaye jëfe ko ci say cër. Gis nga, boo ko fasee, maanaam boo ko fasee ci sa xol te tuddoo ko ci sa làmmiñ, kooku du nu jàpp ni gëm nga, mën nga nekk kaafir. Waaye bu fekkee da nga ko tudd sa làmmiñ itam te fasoo ko ci sa xol, maanaam da nga kooku dañ lay jàppee ab munaafiq, naafiq lan lay jàppee, mooy zindiq. Bu fekkee itam da nga ko fas ci sa xol, tudd ko sa làmmiñ te cër yi jëfewuñ ko, kooku moom dañu lay jàppee ab faasiq, mooy kàccoor. Kàccoor ngay tudd. Lan ngay fas ci sa xol, looy gëm ci sa, looy tudd sa làmmiñ, ak lan ngay jëfe ci sa cër? Mu ni li ngay fas ci sa xol, tudd ko sa làmmiñ, jëfe ko ci sa cër, mooy da ngay xam ni anna Allaha, naka buur Yàlla, waaxidun, kenn la. Ñaari Yàlla amul de, benn Yàlla am. Yàlla lu am la, mawjudun, waaye lu am la, waaye kenn la moom Yàlla. Laa ilaha gayruhu, amul benn buur budul Yàlla subhaanahu wa taala. Benn buur a am, Yàlla moomu moo am. Léegi nag Yàlla, wala shabiha lahu, nduroowul ak kenn, amul lenn luy nduroog Yàlla. Yàlla amul kenn ku muy ndurool. Loolu danga ko war a fas, xam ni Yàlla amul lenn lu muy ndurool. Waaw, amul lenn lu muy ndurool. Kun ko nduróoreel, yaa ngi nax sa bopp.
Waaw, la boroom xam-xam ba waxoon ni wa shibu fi man laa yura wa zaka wahmun fi l uquli waftura jallat an tashbihi wa tamsili wa zaka min al mu'taqadi al jamili. Borom Ibnu Rushd moo ko waxoon. Dafa wax ni mu ni am na loo xam ni dof sax lañ koy tuddee, mooy di nduróole loo munta gis, loo mus a gis. Xam nga mbir, pour nga nduróole ko mbir, faaw nga gis ko ba pare. Waaye Yàlla nag dañu koo gisul ba di ko nduróole, kon amul nduróole. Waaw, lu xel dajagul, xel lu muy nduróole mooy lu mu jot a gis ba pare. Waaye lu xel gisul, lu bët gisul, xel gisu ko, xel daju ko, bu boobaa kooku amul kun koy nduróoleel moom borom bi subhanahu wa taala. Wala shabiha lahu, waaye wala nazira lahu, amul ndend, amul kun koy dendaleel. Nguuru Yàlla gi ak nguuru diw noo nduroo? Déedéet. Waaw, Yàlla moom nguur, Yàllaay borom nguur. Yàlla amul kenn kun koy dendaleel. Kun koy dendaleel nga nangu ko bala ngaa dee alko. Wala nazira lahu, waaye itam wala walada lahu, Yàlla amul doom. Sun borom subhanahu wa taala jurul kenn, moo ko waxal boppam, lam yalid walam yulad. Wala walida lahu, Yàlla amul way jur. Loolu dafa war a bokk ci yi nu war a gëm. Waaw, Yàlla amul doom, amul way jur. Wala saaxibata lahu, amul soxna. Wala sharika lahu, Yàlla amul kun kay ndur, amul kun kay bokkaaleel. Ñaari Yàlla amul, benn Yàlla am, benn Yàlla boobu lan war a jaamu. Laysa li awwaliyatihi al ibtidaau wala li axiriyatihi al inqidaau. Yàlla bi mu fi nekkee di Yàlla ba léegi, njëlbeenam gi amul commencement, waaye mujjëm gi itam amul fu mu yem. Waaw, Yàlla moo ko waxal boppam: kuntu kanzan xaafiyan lam urif fa aradtu an urifa fa xalaqtu xalqan fa sammaytuhu Muhammadan fa bihi araftumuni. Borom bi subhanahu wa taala nee na dama fi nekkoon rek di càppaacoli. Yàlla bi mu fi nekk booba dara amul. Kaana Allahu wala makaana wala zamana wala samaa wala al arda wala al jinaana wala naara wala al axira wala dunya, dara amul. Yàlla dong di fi ne. Yàlla bi mu fi nekk booba asamaan amul, suuf amul, aljana amul, safara amul, alaxira amul, nit amul, jinne amul, dara amul. Yàlla dong nekk fi di Yàlla, nekk fi di al azali. Al azali mooy mala bidayata lahu. Yàlla nekk fi di Yàlla, nekk fi di Yàlla. Yàlla nee na ma dem ba bëgg nu jaamu ma, ndax nag buur bu bëggee nguuram gi am lu muy signifier, faa mu am ñu ko jaamu. Nee na ci laa bindee, sàkkee ci sama leer, bind ca leeru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci leer googu laa jaar, mboolem lu am ci laa ko amalee, muy leeru yonent Yàlla Muhammad. Ci leer ga la bindee lawxul mahfuz, ci leer ga la Yàlla bindee qalamul ma'muur, ci leeru yonent bi la Yàlla bindee arash, ci leeru yonent bi la Yàlla bindee kursi, ci leeru yonent bi la Yàlla bindee malaayika yi, ci leeru yonent bi la Yàlla bindee àdduna, bind ci nit, bind ci àllaaxira. Mboolem lu am Yàlla nga ko amalee ci leeru yonent Yàlla Muhammad. Moom la samaam Seydi Xaaj Malik ni: wa innahu iz araada Allahu nashatana abaana min nuurihi nuurana bil alami. Keroog bi Yàlla nammee amal mbindeef yi, ndax da leen a jëloon def leen ci benn magasin, tëj leen rek, existé wun, ñoom ñëpp nu nekk ay néant. Bi mu leen bëggee amal, dafa jël leeru yonent Yàlla Muhammad, dafa jël ci leeram moom Yàlla, sàkk ci leeru yonent Yàlla Muhammad, bind ci leeru yonent Yàlla Muhammad. Ci leer googu muy leeru yonent Yàlla Muhammad, lu am ci leer googu la la amalee. Kooku mooy borom bi subhanahu wa taala, jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, moom borom bi subhanahu wa taala. Kon yow mi daan questionné naan Yàlla ci lan la jóge, bul ko laajati. Yàlla amul ci lenn lu mu jóge. Mooy xayyul qayyum, mooy aji dund ji fecceewul ci luy dund. Alqayyum mooy ki taxawal ba taxawee lépp lu taxaw ci àdduna. Lu taxaw rek Yàlla ko taxawal ci taxawaayam boobu, fexe ba mën boppam. Waaw, taxawal lépp moom borom bi subhanahu wa taala. Waaw, kon suñ borom amul ci lenn lu mu jóge. Noonu mu amulee lu mu jóge, moom Yàlla du jeex, du jeex, léppay jeex nag. Lépp loo gis bis dina ñëw mu jeex. Yàlla bis dina ñëw mu jeexalaat lépp, jeexal àdduna, jeexal nit ñi, jeexal jinne yi, jeexal malaayika yi, jeexal lépp, waaye ba mu des moom Yàlla. Waaw, ca lay bàkkoo bàkkoom bu rëy ba.
Wàcc naan li manil mulkul yawma lillahi alwahidi alqahar, mooy tontuwaat boppam. Bu tukkalee àdduna moom Yàlla dana toogaat ay jamono. Waaw, toogaat ay jamono fekk mu maasale lépp. Waaw, taxaw moom Yàlla di laaj naan kan mooy buur. Xool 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 buur yi nekk ci biir suuf daan xëccoo àdduna, ak doomi buur ya, ak borom ñi borom château yeeg ñi daan dund dund gu luxe, yore nguur di ci xeex seeni ñoñ. Tabarakallahu, Yàlla taxaw di leen laaj tey kan mooy buur, kan mooy buur? Waaw, kan mooy buur? Kenn du tontu, suñ borom mooy tontuwaat boppam ne lillahi alwahidi alqahar. Tabarakallahu, moom Yàlla nu doxaat ay jamono yu yàgg lool, mu doog di dekkalaat jaam yi nag, taxawal leen. Yooyu yëpp dinañ ci ñëw insha allahu taala. Yowmal qiyaamati naka lay taxawee, yonent bi waxtaan wax na ci ay xadis, ay ahadis, naka lay demee. Waaw, sun borom subhanahu wa taala naka lay lemee asamaan, naka lay lemee suuf. Yooyu yëpp ngeen nu toppee daanu ci waxtaan ak yéen insha allahu taala. Mbokk yi, mu mel ni waxtu wi jot na, nu ngi jéggalu di baalu xaq ñëpp. Lu ci jub ci borom bi subhanahu wa taala la, lu ci dëng ci ñun la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.